Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ñu wuti dara, mais dama fekkee sama yaay doon jàmbaar.
Ndeysaan.
Sama yaay doon jàmbaar lool. Man rusuma toog fenn di wax Ajara Mbay mooy sama yaay. Man Ajara Mbay mooy sama yaay, man tiitar laa ko def.
Ndeysaan.
Dama mës di jouer ji théâtre, ma taal sama papa sama loxo, man ko: "Papa, ñaanal ma." Sama papa ni ma: "Lu ma jur ak sa yaay, bu dee dawal mbege sax day jël pee."
Ndeysaan.
Sama papa mu wax loolu, mu ne ma: "Lu ma jur ak sa yaay, bu dee dawal mbege sax day jël pee." Te loolu sama wujju yaay daan na ma ko wax, mooy sama turandoo. Daf ma doon wax sama dem Màkka ci Malick laa ko yaakaar, muy sama doomu yaay. Kon xale bu fekkee coono yaayam, man ma fekkee sama yaay nekk jàmbar te musul daw njaboot benn yoon. Man ma fekkee sama yaay nekk une femme battante, man kenn du sama royukaay ci sama àdduna. Man copié ma ci kenn, xooluma ci kenn, man sama yaay mooy sama royukaay.
Ndeysaan.
Man benn bët bi ma dese ci àdduna, Ajara Mbay laa koy xool, xooluma ko keneen. Man nëbbuma ko, làquma ko, man sama yaay laa bëgg. Man sama yaay mooy sama àdduna. Man sama njabootu yaay gi, man ñoom laa bëgg avant may bëgg kenn. Man ñi ma bokkal biiru Ajara Mbay bi ñu tëdd, man ñoo ma gën a lépp. Man sama rakk yi ñoo ma gën a lépp, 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 lépp. Man sama rakk yi lu ñu bëgg laa bëgg. Man sama yaay, bu nit matoon sax danaa ndax Bella moo nga fa. Pourtant man maa gën a tuuti ci man, benn jigéen laa mag.
Ndeysaan.
Maa gën a tuuti ci sama doomu yaay yi. Ku feebar boo waxee danaan ana Bella moo nga fa, ama du ko jaral dagg yitteem, parce que man maa nga fa.
Ndeysaan.
Man pour man famille dafa nekk loo xamante ni nii dañ koo war a sàmm.
Si.
Famille dañ koo war a téye, famille dañ koo war a suuxat. Man famille damaa jaral lu ne. Man damaa gëm famille. Man li Ajara Mbay jur taaw ba caat, man ñoo ma gën a lépp lu ma mënti am. Man nëbbu ma ko, laaxu ma ko. Man sama yaay laa bëgg, njabootam laa bëgg, door a bëgg keneen ku may bëgg. Di nga bëgg nag ñeneen, parce que di nga am ay mbokk, borom mi mbokk nga, di nga am ay mbokk, mais sama yaay ak njabootam gi ñoo ma ñor ba pare, ñeneen door maa ñor.
Ndeysaan.
Man sama rakk yi lu ñu bëgg loolu laa bëgg. Ñi ma mag, man maa leen di tanee dara. Da man dama am habitude di ko wax sama mag yi, di leen wax: yéen ñi ma mag, boo leen ma tanewul dara, man ñi ma mag, man maa leen tane dara. Man lu ñu bëgg laa bëgg. Lu ma yor, buñ ma ko laajee, dama leen koy jox. Bu ñu feebaree, damay taxaw, xaaruma sama yaay. Seen soxla su ma ko mënee dama koy faj, du ma ci xaar doomu aadama njaay buy nooy ñi ngi may seetaan.
Ndeysaan, macha Allah. Et sa yaay baax gi mu baax loolu moo waral aussi ñu naan liggéeyu ndey añu doom. Tey macha Allah gis nañu la Bella, lu nit génne bu bëggee mu neex, il faut ñu woo si Bella Sène. Bokk na ci Even Prod, mu nekk maison de prod bu mag. Tey jëlee lu ñuy def, dañuy sentir ne Bella daf ci war a bokk, daf ci war a jouer yenn rôle yu responsable yi, comme genre bàjjan. Mu mel ni ñoom aussi dañu fonk sa talent, gëm sa talent. Déjà mu nekk kër goo xamante ni bi aussi titre la bi nga fa duggee ak léegi, ñu lay woo ci ay production yu bëri. Sa diggante ak ñoom lan la?
Waaw, man sama diggante ak waa Even Prod, dama leen di wax man fii laa bokk. Man même bu ñuy kii, dama leen doon wax naa leen Ibou Guèye am na problème, parce que man Even Prod laa bokk. Nekkul lu may wax ni lu ma gëm la. Man Even Prod, maison de production bu ma woo dama lay liggéeyal. Ku ma woo dama lay liggéeyal, parce que mooy sama métier te awma limite ci sama liggéey. Mais ñoom wax dëgg Yàlla, sama maison de production la, Even Prod. Waaw, parce que ña fa nekk nit ñoo xamante ni lañu nii, déggoo na ma ak ñoom ci sama liggéey. Te xam naa ni Ibou Guèye tamit miinuma ko trop, parce que damay am habitude di wax ni boo fa nekkee doo ko soxla, parce que kër bala ngaa soxla njiit mooy nga am fa jafe-jafe, te doo am jafe-jafe ndax ñim lay booleel. Mais xam naa ni ñàkk te gëm sama liggéey, man loolu leer na ma. Parce que depuis ma dem fa ñu signé contrat ci Fake Life ba projet yu bari dama ciy bokk.
Dëgg la.
Projet yu bari dama ci bokk. Ñoom it ñu gëm sama liggéey lañu, man tamit ñu leen gëm lañu. Bu ma leen di liggéeyal duma am limite, parce que damay dem ak yéene. Man liggéey bu may liggéey damay dem ak yéene. Mais ñoom même bu Chérif waxee soxla naa la ci lii, dama naan ko: "Chérif, duñu waxaale cachet, fi laa bokk, lii nga may jox." Parce que lu ma gëm la, li ma leen nan fi laa bokk ñoom ci ñoom. Li may wax Chérif, di ko wax Assane, di ko wax Kido, lu ma gëm la.
Evenprod sama maison de production la. Keneen ku ma woo dama lay liggéeyal, parce que mooy sama métier. Mais ñoom samay nit lañu, vraiment samay nit lañu, man awma limite ñoom.
D'accord.
Production boobu.
Nga fay liggéey liggéey bu am solo. Donc ñu gis temps yi nag, wax dëgg Yàlla, série bi toj àdduna, Bété Bété, nga rejoindre ko récemment, fekk fa aussi saa yi waa Thiès. Mel ni waa Thiès yëpp temps yi moom Evenprod daf leen a recruter.
Evenprod yàgg na liggéey ak waa Thiès. Boo gisee kii nu mu tudd, xew-xew, lépp waa Thiès ñoo ko def. Ah, xew-xew waa Thiès kese ñoo ko def. Defe naa Evenprod moom amul xaar ma Yàlla ci artiste bi. Fépp fu talent nekk, bu leen ko jaralee dañuy dem jëli ko, def ci li ñu war a def, mu liggéey leen li mu leen war a liggéey. Loolu moom sénégalais yëpp teg nañ ci seen bët. Bété Bété nag, bon, nekk série bu sénégalais yi Apprécié, ah.
bàyyi xel.
Série boo xamante ni dafa refléter Sénégal nag, nañu waxante dëgg. Parce que li ñu wax ci série bi rek moo am, du question ci li ma ci nekk. Parce que bi may toog di ko wax booba, xaw ma ni man dinaa bokk ci Bété Bété, franchement. Te yaakaaruma woon aussi dinaa bokk ci Bété Bété, defuma ci woon sama xel. Mais loo xamante ni la lii lu ne fàng kenn du ko jeex, lu ma gisoon la ma seedeel leen ko te Yàlla kese tax. Parce que man su may wax, li ma gëm laay wax, man du ma wax lu ma gëmul, naturellement noonu laa mel. Mu nekk série boo xam dafa def liñ histoire yi ñu ci wax moom am Sénégal, moom la ñuy dund Sénégal. Mu nekk série bu sénégalais yi bëgg, ay ndaanaan tamit nag daje fa, ay ponkal ñoo daje ci Bété Bété. Ku ne xam na ne Bété Bété moom ay ndaanaan na fa daje, ay ponkal na fa daje. Série bi du ñu wax ku tële, parce que ñëpp a joxe. Ñëpp a joxe ba mu jeex, te ku ci nekk yéene nga ñëwee. Xam naa ni ci Bété Bété dugguma ci xolu ñëpp, parce que man bi ma ci ñëwee yàggul, man maa ngi ñëw ci 35e épisode, xaw ma 36e. Mais ku ci ñëw rek yéene nga ñëwee. Loolu ku yebu da nga koy nangu, ku ci ñëw yéene nga ñëwee. Loolu moom ku yebu nangu ko ni Bété Bété, waaw, série bu Sénégal yi la bëgg la. Waaw, loolu ku yebu nangu ko.
Da nga am problème ak sëñ Ngañ?
Man Serigne Ngagne, bu Serigne Ngagne amul problème.
Ah, sëñ Ngañ de vraiment moom aussi sa nit la, yàgg ngeen, mais dégg nañ ay rumeur que ne yéen ñaar da ngeen am problème ba actuellement doo leen laale. Problème bi fan la jógee, Bella? Su fekkee ne mën nañu xam, yow ak sëñ Ngañ da ngeen am problème, bu fekkee ne dëgg la.
Bu fekkee ni dëgg la, bu fekkee ni dëgg la, bala ngaa xam ne maa Serigne Ngagne dañoo am problème, yow tudd léegi léegi léegi, waxal ci Serigne Ngagne loo war ta wax, émission bi jeex. Lu mel ni midi laa lay waxal ci Serigne Ngagne léegi loo war ta wax, émission bi jeex, ma jeexal ko léegi, ndax dama naan tëj ni la foofu pes nga dóor ma, ndax yaa ma ëpp doole. Door a jigéen bu góor yamul.
Donc loolu amul.
Non, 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 Serigne Ngagne bu ñu amoon problème du fii laay toog di ko wax. Benn, man duma weeroo sama nawle ci internet. Ñaar bi ci topp mooy Serigne Ngagne amuñu benn problème. Maag Serigne Ngagne nekkuñu nit kuy am problème. Gis nga, man su ma amee lu ma naqari ci Serigne Ngagne, damay jël sama taxi upp ko dem ko Serigne Ngagne, yàq ko li ma ko bëgg a yàq yàq yépp, jëlaat sama taxi ñibbi.
Kañ ngeen gëj a gisee?
Suba bu ma amee soxla ci moom, suba bu ma amee soxla ci moom, dem ci moom.
Kañ ngeen gëj a gisee?
Ci koor gi.
Koor gi.
Waaw, tourné nañ koor, man tourné naa koor ak Serigne Ngagne. Tourné naa Ramadan Ngagne.
Donc loolu mën nañu ko jàppe rumeur.
Rumeur la. Serigne Ngagne amuñu benn problème, jotewuñu dara.